Ñu ni ci nettali 47, am na gaynde gu doon dàq aw rab ba ñu agsi ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu, fekk booba mi ngi bind Matlabul Fawsayni, mu teqale seen diggante ci xool bu mu xool gaynde ga. Wér na lool. Waxay suma taqaf ilaahaka al ahad yaqafka min xawfikahu kullu ahad. Bu ñu fàtte ni ci biir Matlabul Fawsayni la doon wax xaasa wa innil yawma yaa wahaabu xayraka fi daarayni la ahaabu. Mel na ni kon nettali bi day dëggal li mu wax ni ragalul kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, ndax gaynde moo gën a raglu ci rab yi ñu xam ci àll bii. Bu fekkee ñëw na ba ci moom te taxu koo raf, lam doon bind dara damu ca. Loolu li muy xamle mooy loolu mu bind lu am la, loo xam ni jëratul firnde, wala alam.